Man nañu mbégte ak kontaan mbokki internet yi bàyyi xel sbtmedia.com. Tey ñu ngi fii nii Parcelle, waaye seet fi benn xale boo xam si ni xale Grand Yoff la, waaye xale Parcelle la, muy général bu Grand Yoff. Laa mu miin ko, mu def ay jaloore nag si lutte simple, mais def ay jaloore si li nga xam si moom mooy lutte avec frappe. Loolu lépp nag ci biir émission bi nga xam ne moom mooy seen émission Seeti Mbër, incha Allah ci lañ koy waxtaanee, yaatal ko bu baax a baax. Xam naa nag sama diggante moom tey du yomb, parce que damaa ñëw mu jéem a sama tànk nee daf may dóor ma daanu, mais xam naa tey ngeen gis sama première kaaw nag en pleine émission. Bu ko defee mbër, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi xam ñu ngi lay seetaan.
Waaw, onze billah, bismillah, ina wala yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm suñu waajur wu jigéen wi nu dese, di ko ñaanal Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba mu fekk suñu njariñ, di ñaanal suñu waajur wu góor fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak bépp waajur. Waa di wax dëkk bi Yàlla na fi jàmm yàgg, di wax coronavirus bi dina fi jógee ak jàmm, gars yi nekkaat ci activité yi. Di sant waa Parcelles Unité 7 fi may yeewoo, waa Grand Yoff, waa Unité 5, xam nga maa leen di sant bu baax a baax, parce que dañ may dooleel di ma jàppaleel quoi. Waaw, maa lay bégge bu baax yow itam ak sa cameraman.
Ok, mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification. Bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal, ngeen mën di si ànd ñun, wala ngeen dem suñu page Facebook sbtmedia.com, wala suñu site internet www.sbtmedia.com. Mais di nuyu nag waa diaspora bi, parce que ñoom kenn du ñoom. Di nuyu nag ku si mel ni Biiru Mbay, ku si mel ni ñoom Mangone ak ñoom Mbay Babacar, nga xam ne ñoom ñi ngi ba ndeysaan, kii ngi Italie, ñii ñi ngi Espagne, di leen siyaara bu baax a baax a baax. Mais tey bu ñu leen wax général, la moo wax boole ak làmb ak turu général bi, fan la jógee?
Waaw, turu général bi moom lu tuuti la woon quoi. Bi nekkee ay xale quoi, nekk ay tout tànk, def suma juum troisième secondaire quoi, ci la benn mbapat amoon foofu lycée bi ñu doon jànge nag. Yàlla dogal ñu jël ko, ñu jënd école nii rek, sama benn xarit ne ma kaay bindu ci mbapat bi. Ma ne ko waaye mbapat lan? Mu ne ma làmb moo fi am. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko bind ma. Après mu dem bind ma général. Noonu la général bi jaare quoi, mu bëri it, Yàlla dogal ma jël final boobu noonu. Waaw, foofu la général bi génn ko quoi. Aha.
Mi ngi noonu, dégg ngeen fii nga xam si ni foofu turu général bi jógee. Mais ci sa xale boo ñu doon wax ci njàng mi, foo toll?
Njàng mi, waaw, xaw naa ci sori rek de, xaw naa ci sori moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, jusqu'à présent sax taxul ma bàyyi quoi, parce que am na yeneen activités yu ma ciy def ak yeneen ak yeneen quoi, parce que xaw naa ci sori quoi. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, bokku maa mbëri ni laar yi moom, waaw.
Sori comme ban classe gor ñi nga yem wala?
Dem naa ba, waaw, garmi, dem naa ba terminal, xam nga, dem naa ba terminal. Boo nee terminal rek sori nga daanaka daal. Waaw, moo tax ma ne la sori naa ci quoi benn instant, wax dëgg Yàlla, waaw.
À part njàng mi, est-ce que général am na métier?
Waaw, si, maa ngi am naa métier quoi, damay commerce quoi, maa ngi jaay.
Ci jënd jaay nga yëngatu?
Waaw, jënd ak jaay laa yëngatu, maa ngi jaay ay yére quoi, affaire yooyu noonu.
Temps yi corona bi ah.
Waaw, corona bi moom moo nu kott quoi, instant yi temps yi moom dëkk bi doxul quoi, mais ñoo ngi koy maintien quoi benn instant, parce que clients yi ñu ngi ciy jàpp. Waaw, gars yi ñu ngi ciy jàpp ñëpp ñëpp, gars yi ñuy jàppale ñu ngi ciy jàpp bu baax. Même buñ xëyut sax dañuy am xaalis, parce que gars yaa ngi ciy jàpp. Waaw, gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey boo doon am message boo xam ne da nga koy conseil sa rakk yi nga xam si ñu ngi toll si jàng wala ñu toll si jàng métier, ban message nga leen di lancer?
Waaw, di leen wax rek ñu jàng, ñu jàng. Làmb moom mën naa ànd ak jàng quoi. Làmb moom li mën a àndal bëri na quoi, parce que dañ ne sport étude. Waaw, ñaar yëpp mën naa ànd quoi, les deux à la fois la quoi. Pour man war na noo mën a jàng, war na noo mën a def làmb quoi, parce que yàqalu la dara quoi benn instant. Waaw, te it mbër moom da ngay am métier quoi, parce que boo amul métier day toll foo xam ne mën naa métti, parce que combat yi ni muy déroulé léegi neexul, affaire yooyu, làmb ji yu ci bëri xaw naa am ay problème daal. Force nga am ci looy jàpp. Boo amee combat nag mooy loolu, soo demee ba làmb commencé laa fay yenn xaalis yi nag, nga bàyyi sa métier, concentré ci làmb ji quoi. Mais comme ñun mbër yu ndaw yi nga xam ne instant yi fay ko gun yenn kase yi, force nga am looy taxale di man di dépense, di am yooyu lijjanti sa bopp daal, parce que parfois maire bi woo la soxla leneen ak leneen, te da nga cee war a taxaw boobaa. Tey doo dem ci nit ku lay jàppale naa ko sama yaay dafa soxla nangam. Loolu góor war naa mën a bañ loolu daal. Moo tax da ngay taxale nekk ci làmb ji ba keroog Yàlla def li gën daal, nga xam ne lii la Yàlla def moo gën, nga jàpp ci loolu.
Donc tey nag laay xam ndax général nga wala lieutenant wala dama lay wàcc sergent wala brigadier. Xam naa sax ba moytu tey sama diggante yow, boo moytuwul brigadier laa la jëmee. Mais làmb ji da nga ko doon wala?
Làmb ji doonu ma ko sax, sama benn grand moo doon bëre rek. Waaw, moo doon bëre boobu ñu ngi nekk xale moom, wax dëgg Yàlla, muy ànd ak guy gi, ñu naan ko tafaatin quoi, muy ànd ak guy gi di bëre, ñu koy topp di ko topp di, waaw, ba Yàlla dogal affaire yi dugg nu daal ñun itam. Waaw, bu demee ñu koy toogal ci mikaay, affaire yooyu noonu. Nii la nu virus bi duggee daal, wax dëgg Yàlla moom, parce que ñun ay doom bool la, kaba lan dëkk. Mu ne ku ne bool ne làmb, làmb dafaa sooxe ko kaba, ku ne kaba, làmb ju ne am na fa. Waaw, làmb ju ne am na kaba. Moo tax wax dëgg Yàlla ñun dañ koo doon ci côté boobu quoi, ci dareti bool bool bi la quoi, moo tax waaw.
Ci Profité à travers SBT Média du nuyu képp koo xam ne doomu Bawol nga, ñu nekk si biir réew mi, rawatina ñu nekk bitim réew, ndax SBT àdduna wërngal këpp la. Dégg ngeen ki ñu invité muy général. Léegi général, fan ak fan la mbapat? Fan ak fan nga mbapat? Ak bala ñuy ñëw si maam ñan nga daan ak ñu la daan, mais fan ak fan nga mbapat?
Ii, Bool, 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 jeexal naa Bool. Barki alxuraan, jeexal naa Bool. Bool, Bool daan mbapat naa Touba Toul, mbapat naa Réfan, mbapat naa Kaba, mbapat naa Ndangal ma, mbapat naa Mbafay, Njéen Sara. Non, Bool te fépp laa mbapat. Billaahi wallaahi taalaahi, ku may dégg ku ne xam ma seetaan émission bi dina xam ne am na fu ma limul sax foo xam ne mbapat naa fa.
Mbapatu Bawol ni mu méttee sa kanam gii nii set wecc wecc. Non, non, général, wax ma leneen.
Toog naa mbapat Bool 2 ans yoo xam ne daanu ma, 2 at yoo xam ne Bool kenn daanu ma, 2 at yoo xam ne Bool kenn daanu ma. Mbapat bi ma mujjee bàyyee Bool, bu ma juun ma carrière ñoo ko bëre Reefan tono ciment demi final. Mbapat bi mujj toj, dañoo bëre ba làmb ji toj. Année boobu laa ma bàyyi ko, ci laa ñëw Dakar commencé bëre arène. Mais wax dëgg yàlla, Bool, Bool képp kuy takk ngem mbapat xam na ma bu baax a baax a baax. Am na mbër yooyu su ma gisaawoon ci làmb ji dañuy génnaat, dañuy génnaat, yàlla xam ne ko dañuy génnaat.
Léegi bi ngay mbapat nekk Bawol të def 2 ans yoo xam ne kenn kenn mun laa daan, booba ban génération nga bëree ndool foofu?
Génération boobu bari na, am na ci boo yoo xam ne instant bi ñu ngi ci arène bi, même comme ay carrière goog noonu, ay saaru Mor Kanka, ay Sabala, Sabala 1, ay Sabala 1, ay Rakku Fay Biram Njaw. Génération bëri, ay Saa Sangaay, ay Sita, Sita bi nekk Doudou Baka Sarr, ñoom bëri na génération bëri foofu noonu. Te moment boobu mën naa ne ñoom ñoo mag quoi, parce que ñoom ñu ngi Dakar affaire yooyu, même ñun ñu ngi Dakar, mais boobu ñu ngi ci jàng bi quoi benn instant. Mais danoo nekkan xale teel a të quoi, parce que danoo ñëw rek yéeg luur quoi, bëreenu lese, danoo ñëw rek yéeg luur, moo tax affaire yi métti woon ci ñun quoi. Mais waaw, dañ doon entraîné quoi, danoo entraîné te danoo jaral, waaw, danoo jaral.
Mu ngi noonu, SBT Média la ma leen di wax ne abonné leen, ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen man di ñu si ànd ak ñun. Ah, di siyaare képp koo xamante ne nag yaa ngi bëgg SBT, ah, di siyaare si mafia bi, macha Allah, lëwal bi moom tabaarkàlla, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma da ngeen dégg maa ngi ñëw ngeen teg lëwal, xaw ma nu mu demee noonu. Mais léegi kan nga daan mbapat ak kan moo la daan mbapat?
Mbapat, mbapat, mbapat ñi ma ci daan bëri na de. Mbapat ñi ma ci daan, est-ce que mën naa toog fii di wala?
Ñoo xam ne làmb xam na leen rek, nga lima ñu si ñett wala ñeent ñoo xam ne làmb xam na leen. Après nga wax ma ñoo xam ne yow ñoo la daan mbapat te làmb xam na leen.
Ngel Jon daan naa ko. Ngel Jon daan naa ko.
Ngel Jon benn.
Ngel Jon benn daan naa ko.
Foo ko daane?
Ngel Jon maa ngi ko daanee côté dëkkam noonu, côté Ngunjaan bi. Boo ñëwee ba Ngunjaan wàcc benn dëkk bu naaxuma jaag, foofu laa ko daane. Saa Ngunjaan daan naa ko Bambey demi final. Saa Ngunjaan Touba Gas daan naa ko. Ak Fall Yaraax daan naa ko Bambey aussi. Mbapat boobu mu ngi amoon stade Aïda Mbodj bi nekk Bambey. Jour boobu lutte avec frappe sax lan ko def, mais mbapatu Bambey ñoom dóor lay doon quoi, dóor lay doon, dóor boobu lay doon. Mbapat boobu noonu maa ko jël ba final. Màggal ba am retour 3 jours lay doon, màggal ba am 3 jours, bu màggalee ba am 3 jours lay doon. Man maa ko jël 2 année, dama ko jël màggal bi, màggal bi del siwaat ma jëlaat ko, waaw.
Champion daal yooyu nga fi daan. Ngel Jon tournoi ngeen daje wala combat nommé la woon?
Tournoi lan daje, tournoi lan daje, parce que bu dee combat noonu wax dëgg yàlla moo ma raw, du ma jël quoi, mais tournoi lan daje, ma daan ko deuxième tour.
Deuxième tour nga am Ngel Jon, gars yi ne sa waay tey mu ñàkk, nga faxas ko.
Jàpp tànk bi rek dëj ko kay, jàpp tànk bi dëj ko, du ma ko fàtte, mu mel ni comme ni ma jàkkaarloo yéen, damaa jàpp tànk bi rek gitaar ko. Billaahi, mu jóg rek dawale ci mbikaayam. Après napp ma foofu affaire yooyu, ma ne ko dërëm doo ma ko def affaire yooyu, làmb ji saaxi, làmb jooju noonu laa ko jëlee final, waaw.
Léegi ci xale yi nga fi tudd, ay ñoom Mor Kankang, génération boobu noonu, mas ngeen laal mbapat?
Non, mosuñu laale mbapat quoi, parce que yàlla da doon dogal parfois ñoom ay premier tour wala ay quart de finale wala demi finale lañ doon éliminé, waaw. Benn carrière daal mas na maa génne point quoi, par point, carrière mas na maa génne par point. Kii daan na ma, kii daan na ma fa benn instant, kii benn mbër bu dëkkan Thiès ñu naa ko Safandu, Safandu do daan na ma foofu benn demi finale moom itam, waaw.
Noonu SBT Média la, dégg ngeen li mu wax ci mbapat. Ah, ku bëre Ngel Jon rek, xanaa buñ ci yemoon ci nga xam ne ndaanaanu bërekat la, ñëpp xam ne ndaanaan la ci wàllu bëre. Dégg ngeen xale bi, bi mu jàkkaarloo moom deuxième tour la ko am, jàpp tànk bi, ah, guitare ko, ah, làmb ji jeex. Léegi tey ñu ñëw si mbàccum gerte mi, ginnaaw bi nga jógee ci Leewtoo bi, mbàccum gerte mi, sa premier combat arène.
Sama premier combat arène, waaw, métti woon na de, métti woon na trop moom, parce que li ma la wax rek, boo nekkee xale moom, xam nga lu bëri di la topp bàyyi benn instant, xam nga boo ñëwee ci arène bi dina métti. Te man maay borom trois blocs yi, ku ma déggul ku ne xam ne général borom trois.
Dégguma, général borom trois blocs yi, la mu andi trois blocs?
Parce que maa jaay trois blocs instant ci xale yi, man rek maa ko fiy jaay. Benn xale yoru fi super boo mën a jaay trois blocs instant yi. Li ma moo bëri bool boo nee Kaba, Kaba dafa am 37 villages yu ko wër, te 37 villages yëpp dañoo nekk sama ginnaaw.
Nga ne Parcelle 7 dafa yaatu, nga ne Grand Yoff dafa yaatu, nga ne 5 dafa yaatu, te ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Moo tax war naa mën a jaay lu ëpp 3 blocs. Mais saa maay borom 3 blocs yi man.
Maanaam fi nga toll nii daal si làmb actuellement nii, sa génération yaa taxaw ci loo 3 bi.
3 blocs yi man la, essence général la. Loolu kay gars yi nan nungu borom 3 blocs yaa ngi nii toog di wax ak yow. Barke Sëñ Bamba, promoteur yi man la ñuy wër.
Léegi li ma bëgg a xam mooy sa premier combat, yow ak kan la woon?
Mon premier combat maa ngi ko bëree ak Cité 2. Cité 2 ba mu ngi nekk Doudou Bakassar, mais nee nañ instant yi Cheikh Mbaba la ne quoi, parce que benn groupe lan doon werante fan yee, gars yi leeral na mu ngi Cheikh Mbaba. Ma daan ko. Après ma jëlaat Cité bu Colobane.
Non, dafa ndànk, yow Cité yi moom xam naa dañ leen bëgg a jeexal, mais fi ma bëgg ñu taxaw mooy sa premier combat bi nga ko jël, xamoon nga ko?
Non, miinu ma ko de, wax dëgg Yàlla miinu ma ko. Bi làmb ji desee ay 10 jours yooyu daal, su ma juumul lan ma ko jox, ay 10 jours waaw lan ma ko jox. Mais bi ma ñëwee ci làmb ji, wax dëgg Yàlla, bi mu si ma ko moom, gars yi ñu bëri saaxi woon nan quoi, mais ñi ma xam dëgg xam na ne dama koy daan, parce que damaa mbapat. Wax dëgg Yàlla damaa mbapat daan ku ko gën a ñu ko gën a garaaw fuuf. Làmb ji su ma juumul deful 2 minutes, 2 minutes ma daan ko, 2 minutes ma daan.
Biir combat bi, arbitre sifflé, nga commentaire ñu ko.
Waaw, arbitre dafa soufflé, après ñu njëkk a jàppante man ak moom, ñu jàppante, ma jàpp ko sonko, après mu génn saako yi. Après ma xam ne kii làmb ji du làmb joo xam ne jàpp ngem ak ngem moo koy jeexal quoi. Dafa ñëwaat rek, ma jël tànk bi daw ak moom, làmb ji daa jeex.
Ñibbi si coow li bëri, ah, général, général.
Waaw, coow li gën a bëri quoi, parce que coow li moom yàgg na doon topp moom, mooy loolu, coow li gën a yokk, xam nga, gars yi gën a jàpp aussi. Waaw, ñu joxaan ma beneen booy bu naa Cité 2. Làmb jooju ñu ngi ko bëree combat kii Nokia Youssou Ndour doom Balla Gaye. Ñu ngi ko bëree làmb jooju Nokia Youssou Ndour doom Balla Gaye moom itam. Boom làmb ju kooku mbay guy gi moo ko yor sax, booyu mbay guy gi la, mbay guy gi ñoom ñoo ko andi woon. Waaw, làmb ju bëri coow moom itam. Ñu ñëwit Yàlla suturaal ma, may ma ndam foofu, wax dëgg Yàlla. Kooku làmb ju metti leen bëre, danoo xeex de, xeex, waaw, xeex, ma jël benn coup arrêt droite am bu dal, mais dama jël arrêt droite bi rek, man itam ensonné ko gauche droite, après mu daw di ma jël, ma dóor ko tànk, jargandaloo ak moom, plaqué ko, mu tëdd. Noonu laa bëree nag moom.
Noonu mu def deux combats, deux victoires. Sa troisième combat?
Sama troisième combat ma bëree ko Tafatine 2. Tafatine 2 bi nekk fii gi Pikine mbooloo, moom it Yàlla suturaal ma, may ma ndam.
Est-ce que bi nga jël Tapha Tine xamoon nga ko?
Non, miinu ma ko woon, wax dëgg Yàlla. Xam nga, comme li ñuy wax rek, làmb moom boo nekkee xale nekk ci nii, parfois am na adversaire yoo xam ne doo leen miin, te boobu noonu moment yooyu média yi demeewul comme ni mu gën a baree nii léegi, nga xam ne boobu noonu mooy loolu. Parfois da mbër daa bëree cinq combats, six, doo ko mas a xam. Wax dëgg Yàlla, bi ma koy jëlin même xaw ma ko woon, damaa ñëw ba stade gis ko, Yàlla suturaal ma, may ma dam.
Noo bëree ak moom?
Moom it làmb ju metti, moom it moom dama doon plaqué quoi, ma rasu moom mu rëpp quatre appuis. Wax dëgg Yàlla, ci biir action laa ko daan, ci biir action laa ko daan, waaw.
Mi ngi noonu, SBT Média la ñu dalal ki nga xam si ni moom moo di général bu Grand Yoff, nekk xale bokk ci làmb. Dégg ngeen li mu def si mbapat, waaye dégg ngeen li nga xam si ni moom la def si arène bi, ndax li mu def si mbapat tey bi ñëwee ci arène bi, ci ay premier combat am, deuxième combat am, troisième combat am, mi ngi koy wane. Léegi après bi nga fa jógee, foo dal?
Waaw, ma jël Sambalaw be, mu daan ma.
Samba Laobé benn bu école Balla Gaye.
Waaw, mu daan ma jouru combat Tafa Boy Bambara Mam Balla.
Est-ce que bi nga jël Samba Laobé xam nga ko?
Non, wax dëgg Yàlla, Samba Laobé bi ma ko jël xaw ma ko moom, wax dëgg Yàlla, parce que am na dirigeant yoo xam ne nii sama waa écrit dem nañ ba bañan combat bi quoi, parce que benn instant xam nga xale, man maa xale laa quoi, am naa doole, maa ngi ci fugu, mën naa bëree. Ma ne leen garaat baa leen mu bëree, dama koy daan. Wax dëgg Yàlla, te même boobu li naa expérience rek, moom it moo ma ëpp expérience, parce que boobu ma juum mu ngi ci 6 combats, xaw ma 6 victoire, xaw ma 5 combats 5 victoire. Man it wax dëgg Yàlla ma jël ko, ñëw stade bëree ak moom jëm ak fulla ak fayda, ñu bëree combat bu metti, presque 10 minutes teg teggi, 10 minutes amul teg teggi. Wax dëgg Yàlla mu mujj ma daan par 4 appuis la ma daane. Dama daw di ko song aussi, mu remplacer ma, ma enchaîné song bi, forcé te ñorul, ma rëpp 4 appuis. Wax dëgg Yàlla noonu la làmb ji demee, ma koy félicité, di ko ñaan na ko ndam li ji quoi.
Amateur yu bëri ne combat bi li tax nga ñàkk mooy da ngaa dem ba si biir nga ragal xeex bi.
Non, ragal xeex ba la man du ma ragal xeex. Ku bëre mbapat xeex, boo ñëwee arène di nga ragal xeex. Samba Laobé Yàlla xam ne mënul xeex sax, daan na ma quoi, mais mënul xeex, parce que làmb ji dama ko imposé xeex bi sax mu bañ xeex bi. Ma wan ko ne man damaa mbapat, ma ñëw bëree moom ci biir mbapat. Te boo tegaatan làmb ji, am na ñaari site yu ci am yoo xam ne yëpp ñëpp jën amateur yëpp dañoo jóg taxaw ne làmb ji jeex na. Mais xam nga rek jouru defet moom jouru defet rek lay mën a nekk quoi, waaw. Mais xeex.
Jógee.
Après bi ma fa jógee, ma jël John Sina, Sëñ Mudu Ñaa moo ko tëggan stade Xombol. Ma jël John Sina, Yàlla suturaal ma, ma amaan ndam foofu, wax dëgg Yàlla.
Fa jógee.
Non, instant bi nag moom maa ngi xaar quoi, ma fi jógee ba léegi maa ngi xaar nii, bëréew ma quoi daaw.
Nga def li nga xam si moom mooy cinq combats, quatre victoires, benn défaite. Mu nekk bilan boo xam si ni ku ko xale bu ko def ci làmb actuellement yi da ngay bokk. Léegi bi nga jógee ci loolu, sa bët foo ko teg ak ñan adversaire? Waxal nag adversaire, bu fi tànn ay pas de, bu fi tànn ay pas.
Non, man sama bët fi ma ko tegan instant wax dëgg Yàlla Liss Ndiago, parce que Maa Liss Ndiago làmb dama boole ci benn côté, parce que bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, Ahmed Lagros daaw daan na ma quoi, te Ahmed Lagros daan na Liss Ndiago it. Xam nga, ma xalaat na kon loolu làmb ju ñor la woon, mais Liss Ndiago mu dem jëli Caatu Rebeuss. Même Caatu Rebeuss doon nan ma ko wax sax, mais soowu ma ci woon quoi, parce que booyooyu maa leen ëpp doole. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek Yàlla bëgg, maa leen ëpp doole booyooyu.
Ahmed Lagros moo la daan.
Waaw, Ahmed Lagros daan na ma daaw Reefan, làmbu précis bi quoi, moo ma daan. Wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg la Yàlla bëgg quoi, moo ma daan.
Dina jeexal booy rek ci Ahmed. Nee naa ko Ahmed, yokkal sa poids bi. Mu ne ma nii laa bëgg a toll, ndax booy yi dañoo nekk fii di bëri wax di ndell, moo tax ku ma si jàpp rek fiir la benn weex lay doon.
Non, Ahmed ndaanaan la, champion la, waaye wax dëgg Yàlla, man bi may bëree moom it même xaw ma ko woon, parce que làmb joj doon tan maak Ahmed, maa beneen yeneen mbër la woon Reefan, parce que sama avance dafaa newoon di taxawaalu. Yàlla xam ne kun ko fa fëgg précis, ku mu fa fëgg jox nga delloo ko ba Tabaski bi des 10 jours su ma juumul. Ci lan ma woo place Père Bada Dione, ma demaat foofu noonu, ñoom Cheikh Anta, ñoom ñëpp ñu ngi may seetaan, du ma wax lu amul. Ñu ne ma: "Général, mais neexoo wutal adversaire boowal de instant nu mu demee noonu?" Ma ne ko: "Ah, man de garaawut." Instant ñu ne ma Ahmed Lagros daal mu ngi fi quoi, instant amul combat tey it, comme làmb ji soo ci bëriwul du neex quoi, parce que yéen yéen a yor mobilisation bi, ñun waa Kaba ñun ñoo yor mobilisation waa Réfane. Ñoom suñuy tëgg làmb, ñun tëggaloon seen làmb du neex. Ma ne leen garaaw, amul problème, naa waxtaan ak sama staff ma jël ko, parce que ñun ay xale lan, làmb rek moo nu fi nekkal, te événement Tabaski bi it supporters yi dañuy xaar Bawol, ñëpp di ñu xaar. Bu nu amul combat sax dëkk ba day barke alxuraan day am ñun duñ Tabaski ji. Amoo combat mbër? Ma ne noonu, ah, ñun de demul Tabaski bi. Xam nga, ma ne leen garaat baal ma jël ko, seede Yàlla, xam ci laa ko jëlit. Wax dëgg Yàlla, dans 10 jours. Mais ñoom, xam nga, waa Réfane benn instant dem Réfane, li may wax rek, nga am fa ndam, amaat fa ndam, loolu laa def yombul. Moo boo demaatee beneen ndam pour nga amaat fa ndam du yomb, te moo ma dal sama diggante Ameth Lac Rose. Convocation bi mu ngi sama néeg ba léegi, ñu ngi ma convoqué 16h45 stade, ma ñëw 16h50 stade. Ameth Lac Rose mu ngi ñëw 20 heures, 20h45 stade, ñu bëre 1 heure, 1h05 du matin. Xam nga loolu tegul fenn ci laam. Boo convoqué mbër bi 4h45, beneen mbër bi xanaa moom mi dëkk ci dëkk bi war nga koo convoqué 5 heures, comme ki gën a sori sori nga convoqué 4h45, kee war naa ñëw loolu. Mais ma ñëw ci stade bi 4h45, 4h45 laa ñëw stade ba 1h05, 1 heure du matin may doog a bëre. Topp ambiance su lamb bi, parce que maa yor ambiance bi, maa neexal, maay fecc mu neex, maay dongali mu neex. Ma topp ambiance bi, joxe énergie bu bëri boo xam ne waru ma koon a joxe. Ma leen di waxaat foofu, ñoom waa Réfane, ñoom organisateurs yi, ñun waa Kaba, Kaba Réfane benn la, lépp benn la. Lamb bu fa amee nii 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 nii, lamb folo rek daanaka ñun ñëpp dañuy fo, war naa mën a gën a nice neneen nu dul noonu. Parce que am na ñoo xam ne nii, billaahi, mbër yu bëri yu jóge woon Dakar yoo xam ne dañ may topp, dem nañ ba ci lamb ji, ay ñoom yetan saa grand bi, ñoom ñëpp ne ma doo bëre parce que lii du lamb. Ahmed, billaahi, bu seetaanee li may wax nii wala waa Réfane xam ko, 20h05 la dugg stade, te biir Réfane la dëkk, ci dëkkam. Yow mi dëkk Kaba ñu convoqué le 45, nga ñëw 16h45, xam nga waroon naa mën a gën a naaj neneen nu dul noonu quoi. Mais dañuy jàpp ne loolu lépp ay jàngal la lay jox ci làmb rek, parce que làmb looy dem di gën a xam, voilà.
Man kay li ma jaaxal mooy nan nga def ba xamoo Ameth Lac Rose, kuñ ne yow yaa daan Liss Ndiago, yaa daan Petit Lo, nga ne yow xamoo ko.
Non, bi may daan daaw la ma daan boobu bëreegut ak nag Petit Lo sax, boobu bëreegut ak Petit Lo, parce que Ahmed li tax xaw ma ko mbapatu Réfane. Ahmed moom, bu dee dëgg la Yàlla bëgg, mbapatu Réfane, mais mbër yi mbapat Réfane daanaka man mooy loolu, parce que koñ bi mu dëkk am naa fa ñaari gaan yoo xam ne kenn ki mu ngi Espagne, Ousmane Ndaw ba bi la yoroon suñ Kaba. Dama no damay jàppale su ma amee combat. Mortine promoteur la foofu noonu, même damay jàppale su ma amee combat, damay dem ba seen koñ. Kon xam nga ne am naa fay supporter kon ñoom dëkk, ñoom Serigne Tine, ay booyam yu bëri samay booy lan, parce que ñenn ñi ñoo bokkoon lycée Xombol, man ak ñoom ay Serigne Tine booy yooyu. Mais Yàlla xam na ne xaw ma ko woon, Yàlla xam na ko ne xaw ma ko woon. Mais xam nga laam moom moo mel noonu, laam moom boo waree ñàkk rek da ngay ñàkk. Yàlla na ko ndam li ji quoi.
Après yan adversaire nga bëgg?